Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Yegg si nañu ci xibaaru yéenekaay yi, fas yéene ko door rek Walf Quotidien mi dikk ak ñun ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jëm na ci fay bor gi nga xamante moom la amel ñi nga xamante mooy béykat yi. Bokk na ci tamit saafara jafe-jafe gi béykat yi doon dund ci wàllum engrais, daanaka njëg ma wàññi na ko, ak fexe ba tamit yoonal am ci wàllu suuf seek yeneen ak yeneen. Yéenekaay bi gis na ci jamono ji jël na ci matuwaay yu mat sëkk moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Mu ngi ci yéenekaay bi di Walf Quotidien. Yéenekaay bi di L'As delluwaat ci ndaje conseil des ministres gi woon démb. Premier ministre Ousmane Sonko jëm ci wàllub kër yi nga xamante ne état moo ko moom, ne daañ ko saytu, waratul nekk ci loxoy privé bi. Ousmane Sonko jël na ci matuwaay, sàkku na ci nguur gi mu saytu yooyu le dëkkuwaay. Mu ngi ci yéenekaay bi di L'As. Yéenekaay bi di Le Quotidien mu ngi ñuy dégtal ne premier ministre Ousmane Sonko yemu ca, bëgg nañu càmbar finance publique yi, bokk na ci lu ko dale janvier 2019 ba 31 ci weeru mars 2024. Duñ ci bàyyi lenn, lépp la ñu bëgg a teg ci tabal ji gëstu ko. Yéenekaay bi di Critique ne ci jamono joo xamante ne askan wi yittewoo nañu daanaka ku leen saafaral jafe-jafe gi am ci njëgu dundu gi, nguur gi ma ngi cay waxtaan. Bassirou Diomaye Faye ak nguuram ne daañ ci jël matuwaay ngir fexe ba njëg yi mun a wàññeeku ci marché bi, askan wi mun cee gis seen bopp. Premier ministre itamit xam ne lépp lu moomeelu état dina delluwaat ci état. Loolee xam ne nañ ko démb. Yéenekaay bi moo ñu ko yëggee. Yéenekaay bi di 24 heures di ñu dégtal tamit wàllu mbéy meek càmm gi. Bassirou Diomaye Faye njiitu réew mi jël na ci ay dogal yoo xamante ne tukkee na ci ndajeb conseil des ministres. Sas na ci jor nga ñu denk wàllu googe ñu fexe daal ba sàmm càmm jeek mbéy mi, taxaw béykat yi, gunge leen ci nawetu ren ji. Mu ngi ci yéenekaay bi di 24 heures. Yéenekaay geneen di Réew mi Quotidien njiitu réew mi yemu fa, beral na loxo jigéen ñi, taxaw leen ci wàllu koom, fexe ba jigéen ñi mun a demal seen bopp ci wàllu koom. Loolee tamit Bassirou Diomaye Faye ne duñ ci yox yoxi benn yoon. Yéenekaay bi di Réew mi Quotidien lu aju ci tuxum cigarette gi, Abdoul Aziz Kassé docteur bi ma ngi cay dànkaafu askan wi, rawatina tuxkat yi, xamal leen ne benn minute bu ne 15 doomi aadama dañ ci faatu ndax tuxum cigarette. Mu ngi ci yéenekaay bi di Réew mi Quotidien. L'info desandek ñun ci tuxum cigarette geek rawatina ci l'école yi. Alerte dànkaafu na askan wi. Abdoul Aziz Kassé professeur bi xam le ne ci l'école googee sax daanaka cigarette si mu ngi fi bëgg a bëri te mu ngi dur loraange ci ndaw ñi. Saay su ne ña ngi cay sànku, am na ci ñoo xamante ne daanaka dañuy teel a ñàkk seen bakkan. Yéen bi di Sud Quotidien xëy duñu tegtal jéego yiñ fi defoon ca nguurug Macky Sall gawoon ngir jëlee fi mbuusu plastique yi. Ba léegi yëf yi dafa laaj, tey ji la plastique yi gën a bari ci biir réew mi. Yéen bi moo ñu ko yëggee. Mu ngi ñuy dégtal yi tamit li nga xamante ne mooy tolluwaayu nguurug Sénégal ak jafe-jafe yi nga xamante moo nar a gàllankoor nguur gi. Lu ci borom xam-xam yi wax mu ngi ci yéen bi di Sud Quotidien. Source A mu ngi ñuy dégtal lu aju ci gatsa gatsa gi nga xamante ne waa APR woote nañ ko seen digganteeg waa Pastef jëm ci nguur gu bees bi. Ba Jaxate ma ñu teg loxo doon lu metti lool waa APR. Yéen bi di Source A jàpp ne duñ ca sori ndax gatsa gatsa salon lañ ko def. Ñu bari ña ngay wax waaye nag génnaguñu ci seen salon ya. Yéen bi di Source A mu ngi ñu dégtali tamit lu aju ci imam bu Derklé mi ñu ne xutba bak julli fajar ga mujjee na teeri ji ca tribunal. Yéen bi moo ñu ko yeggee. Yéen bi di Turbine desandeek ñun ci tribunalu Ndakaaru gannaaw nguurug Macky Sall ga woon ci tëj ak tijji. Yéen bi ne nguur gu bees bi ndax newuñ ne dañoo bëgg a jëfandikoo yoon ngir mun a toroxal ñenn ñi, xañ leen seen afiya, dem leen yóbbu leen kaso. Yéen bi di Turbine moom la xëy xamal ci xëtam bu njëkk. Yéen bi di Le Mandat jàpp ne arrestation yi daanaka tàmbali na bu ñu sukkandikoo ci mbirum Bah Diakhaté ma ñu ne kaddu ya mu yëkkati te ñu gis ne tegginewul, mu teg ko ci ndoddu premier ministre doon du ko yóbbee tey ñu teg ko loxo. Yéen cabinet nguur gu bees bi na moytandiku jaar fa nguurug Macky Sall jaaroon ci tëj ak toroxal doomu aadama. Yéen bi di Bés bi Le Jour ne Bah Diakhaté lay wuyoo daanaka moom ak Pastef neexootuñu. Yéen cabinet tegum loxoom bi sax juraat na ñëgg-ñëggu xol ci diggante APR ak Pastef. Coow la tàmbaliwaat na. Mu ngi ci yéen bi di Bés bi Le Jour. Yor yor bi moom xeer yooru di ñu dégtal lu aju ci Promise ma nga xamante ne yaay Fatou Diagne moo ko jiite. Promise goge ak rapport dodi gàcca am ci atum 2019, lu ëpp 600 million ya ñu ne jot nañ ko dépensé wu, maanaam ci loo xamante ne teguwul fenn. Moom la yor yor bi xëy di ñu ko dégtal. Le Soleil mu ngi ñu dégtal ñi yëngu ci wàllum defarum lem, lem googee na mu tëddee ci mim réew. Yéene kaab di ñu dégtal ne Lu ëpp daanaka 250 ci ay yamb yoo xamante ne ñu ngi tàmbale tuxu saay su ne. Loole nag professeur Khadidiata Badji wax na ci dañu fexe ba toppatoo yamb yooye ba lem gi mun a bari ci mim réew. Yéen a bi di Stade mu ngi ñuy dégtal lu aju ci Ismaïla Sarr ma ne ca Marseille. Yéen a bi sampab laaj ndax du mujjee fekki Pape Gueye ca Villarreal. Laaj dagu sampu ci yéen a bi di Stade. Tënk la woon ci xeetu yéen kaay yi, daan ci dikkaat incha Allah, càmbarale leen ko ca na mu gën a yaatoo ci xibaaru digg bëccëg gi. Lu nuyoo tàggoo tàggatoo jot na, jaajëfal ma gay.
Ana lan ngeen doon wuti ca Makka? Muy jàllaaba, muy cuuraay, muy bépp accessoire buy jógee Makka. Ana lu ngeen di wuti Makka? Lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay, lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram, am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda. Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Muy li nga xam ni moom moo di hijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuroo, muy li nga xam ni moom moo di cuuraay, muy zamzam, muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada, lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg, ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP, muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay. Jalaaba yaa nga wook, kurus yaa ngi fi, mbaxane yaa nga fa, parfum oud yaa nga fa, sijaada yu baax yaa nga fa, kaamin yaa nga fa, lépp looy soxla te muy jugee Màkk te muy jugee Dubaay, ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda, 48 rue Fleurus angle Paul Holle, marché Sandaga, Dakar. Bazin yu baax sax am nañ ko, bazin yu baax a baax a baax a baax ca Saloum Jidda, rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Màkk yii miel. Jëlal gaaw 77 356 32 32, 77 356 32 32 wala 77 562 24 24.